Kon ñeewuma leen. Kon na ku ne lijjanti boppam. Ñii xasaw nag, yenn liveurs yi xasaw yu ënn yu tilim yi, aw ma pour tontu leen de, j'ai pas votre temps. Sëñ Pape Mbaye, maa ngi lay baaluwaat ak jël naa temps de parole bu bari. Sama doomu ndey, sama xarit, yow loo bëgg bëgg naa. Maa yow ba yow ma na sa jàmm yàgg doom bi si loolu.
Tey moom dama gis ni sa yaram dafa tàng, moo tax ma bàyyi la nga xaabaabal tey. Sa yaram daa tàng, moo tax ma bala nga xaabaabal, génne li ci sa xol bi la. Amul benn problème. Yow da nga baax, nit ku baax, nitu valeur. Jàmm rek la la Yàllay defal bu soobee suñu borom. Yaay sonn rek di wax ak di leeral, waaye yow xam nga ni ñii di wax mënuñu ci yow dara. Yaa leen di may bës naan da ngay toog di justifier que di wax, mais ñoom seen jëmmi bopp xam nañ suñ mënoon ci yow dara, heure bi doo fi toog. Bu seeni pexe sotti woon, kon heure bi doo fi toog. Mais Yàlla mi la bind, sàkk la, def ci yow li muy def ci yow, moo ko booleeg aar la, sàmm la ba nga toog nii di dund, di dund ba tey. Dafa am ñoo xam ne nag jaruñoo tontu, parce que dafa am ñoo xam ne dañoo torox, bëgg àddina bépp torox, te Yàlla bindeewul noonu àddinaam. Yàlla dafa bind ñii ñu torox, waaye dafa bind ñii ñu tedd. Waaw, Yàlla bindul ku dul dee, ñëppay dee, waaye bind na ñoo xam ne duñ torox ilaa yow mi diin. Fam ñoo xam ne nag ñoom dañoo sentir que ne seen life baaxul, seen dund baaxul, torox nañu, donc ni ñëpp torox, te loolu du mës a am ci àddina. Kon jarul ngay justifié wu, jarul ngay wax. Lii nga fi wax yëpp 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 waxoon nga ko. Lii nga fi wane lépp wone woon nga ko. Gis nga Kaliphone, ku la bañ, ku la xas ba bañ, du la mës a bëgg ilaa yow mi diin. Tey soo toogoon sa kër googu, Yàlla ne la fa coppit dugal la àjjana, ñu lay seetaan di la xool di gis ne yaa ngi àjjana, du tax ñu bëgg la. Dañ naan safara nga ne. Munoo fexe ba ñi la bañ ba dugal la ci seen xol bi mañeel, munoo leen wan dara dara dara. Tey kiy taxaw naan Kaliphone liggéeyul, xam na ni yaa ngi liggéey, xam na ni yaa ngi daan sa doole, waaye iñaan ak soxor ak bañ gu mu am ci yow moo tax mu koy wax, parce que moom loolu moo koy dundal, loolu moo koy bégal, loolu lay acharné woo. Donc ñi jaruñu tontu. Ñi la bëgg nag ñu ngi lay bëgg, ñi la fonk ñu ngi lay fonk. Yow tey ñu am valeur, ñi lay wax naan la Kaliphone da nga baax, ñooñu xooluñu ci yow ndax da nga liggéey, xooluñu ci yow ndax liggéeyoo. Lan mooy liggéey? Pour am xaalis. Nit buy liggéey lu mu koy doyee? Pour am xaalis. Yow yaa ngi am xaalis, yaa ngi am foo dëkk, yaa ngi lekk, yaa ngi naan. Tey soo ñëwee Afrique gii, ñu bari liggéey, ñu ngi liggéey te amuñu dara. Soo ñëwee Afrique fii, ñu bari ñu ngi liggéey suba ngoon guddeeg bëccëg, dañuy liggéey ba pënd sa yaram bi day daw, dañuy liggéey ba nga gis leen ni ñii ñu ngi souffrir te amuñu dara, amuñu fu ñu dëkk. Bu ngoon gi jotee ci mbedd yi lañuy fanaan. Kon liggéey mayewul xaalis. Ñii ay dof lañ ñu tekkiwul dara. Bu leen lijjanti, bu leen toppatoo, toppatool sa soxla. Réseaux sociaux yii ay nit ñu iñaana fi ne. Ni mu amee ñu baax nag, ñu baax ñooñu nga xam ne ñoo tax nga continuer di def di tal sa laay fi. Ndax tey li ñuy wax rek, bu doon dañuy seppi ñi nga xam ne ñoo nga war a dugal ñu lay seetaan, ñu bari dootuñu la seetaan. Waaye dof yi ñoo ñëw ak noon yi nga xam ne dañ lay bañ ba pare abonné ci yow, toog di la seetaan, te buñ lay seetaan ñu ngi lay yéene lu bon. Ñooñu nag kenn mënulu leen dara, parce que tey 6800 personnes wala sa 600 000 abonnés wala 700 000 abonnés yi, xamoo ñan ñoo la bëgg ak ñan ñoo la bañ. Tey soo taalee, ñi la bëgg ñu ngi toog, ñi la bañ ñu ngi toog. Kon jarul justifier, continuer ci li nga nekk, toppatoo sa soxla, jàpp sa ñàmbur. Su ma doon yow doo justifier, parce que yii la ñuy bëgg. Ñoom li ñu gën a bëgg mooy nga toog di wax naan lii lii, su ko defee loolu mooy féexal seen xol. Bu leen ko may. Solul ba jekk, li nga leen di dumaa mooy solu ba jekk comme nii nga def, toog ci sa kër di wax, di sourire, di xappi. Gis nga, dama am sama benn xaritu tubaab bu nekkoon Las Vegas, mu ne li gën a mën a rey doomu aadama, tubaab la de, mu ne ma ki la bañ, li ko gën a mën a rey mooy mu jàkkaarloog yow nga kontaan di reetaan.
Gis nga, soo jàkkaarloog ñoom di kontaan, di reetaan, di xappi, di bége, seen xol yi day dagg. Waaye soo fi toogee di justifié wu, di wax, dañuy mer, seen xol yi day dagg. Bu leen toppatoo, bu leen faale, toppatool sa soxla. Bul xuloo kenn, bul xeex ak kenn. Kali ni la Yàlla def war naa tax lu la waaye def nga baal ko. Man dey, 2026 bi day, sango ni biram jigéen day, dama ci rayaat sama bopp. Ci Christmas bi mbaam xuux laa jënd fii ci aboko fi ñoo jaayee mbaam yi, dara lu njaago yi. Jënd naa fi mbaam xuux, ñu rayal ma ko ci Christmas bi, te maa ngi xaar Tabaski ñëw, ñu rayal ma xar, ma ngéntewaat sama bopp, toppatoo sama bopp. Ndax ni ma Yàlla def ak ni ma Yàlla defal, ñu baax ñi la Yàlla bu Yàlla da koy weer. Ndax yow sincérité ngay ànd ak nit ñi. Démb nag dégg naa Babacar, Serigne Babacar mi nga xam ne moom buzz ko sonal, ndax maa ngi sangu di déglu live bi ci YouTube, mu yëg naan Kaliphone ñiy ñëw ci live bi yëpp sincère ñu, bëgguñu la, intérêt leen fi indi, colonel ak borom parfum yi, maay borom parfum yi. Sëñ Babacar, yow la ñàkk sincérité indi ci Kaliphone.
Yàlla xam na ni déggu loolu sax barke
Déggoo ko, déggoo ko, bàyyi woo ci xel. Waa déglul, déglu rek.
Waa xaar, dam lay may.
Waa déglul comme waa déglul.
Waa dam lay may 2 secondes. Ba muy waxtaan boobu maa ngi wax téléphone. Même Ablaye Diop Khass dugg na di ko wax, mais billahi dégguma woon sax lu ma si Diop Xaas, dégguma tamit lu ma si yow, mais ma sañoon
Waa déglul, déglul, waa déglul rek. Dama ko ne moom Serigne Babacar moom moo yor profilam di wër di wëri buzz, di wër di wëri intérêt, di wër di dugg ci live yi, ñu koy wàccee ka di ko baan ci live, ndax moom live bi baanoon nañ ko fi. Su dul woon man du fi yéegaat, ndax maa ko ñaanal njekk, moom la fi intérêt indi. Mu daw ca live Cheikh Baye Fall, Cheikh Baye Fall baan ko, mu dem. Keroog bu mu yéegaatee ca live Cheikh Baye Fall ba, xale yi dañ ko doon kokkali. Dama ne borom parfum yi ngay wax, su Kaliphone amoon xarit, 100 xarit yu mel ni borom parfum yi, kon Kaliphone du jotee kenn. Borom parfum yi ngay wax, tabaar fa kàll, macha Allah, àndu la kenn, àndu intérêt. Borom parfum yi ngay wax tey jii, jéegu milliardaires yi nga xam ne ak milliardaires yi may àndal, sëgam ñoom laa àndul ci intérêt, kon duma ànd ak Kaliphone sama boro du baax bi ci intérêt. Danga maa desee xam. Man boo ma xamoon di nga xam ne duma ànd ak nit ci intérêt, ci dëgg laay ànd ak nit. Man tey Abi Arona Diop mi ngi fi di baax, di def teraanga. Kaliphone a ngi nii, bu woowee nit ci Abi Arona Diop ne ko may ko 1 million, mu may ko ko. Abi Arona Diop, ñaar ñi mu gën a bëgg ci àddinaam mooy man ak Kaliphone. Musuma yëkkati sama téléphone ne ko Abi Arona Diop may ma nangam, te bu ma ko woowoon ne ko 2 millions laa bëgg, mu may ma ko. Musuma yëkkati sama téléphone woo benn jéeg biir Amérique, li milliardaires yi bari bari, li borom alal yi bari bari, mu lu borom teraanga bari bari, du ma yëkkati sama téléphone ne diw may ma nangam. Man du ma ànd ak nit ci intérêt. Amérique gii ma dëkk, dëkk naa fi 17 ans, kenn du taxaw ne Pape Mbaye intérêt lay ànd ak nit, parce que ànduma ak nit ngir xaalis. Man dong maa am fitu taxaw ci géwél yi ne man duma woo benn géer naan ko may ma nangam, te bu ma toogoon tey ne 100 000 dollars laa bëgg, su ma woowee 50 géer, ku ci nekk may ma 2000 dollars te doo ma gàntu. Kon man duma ànd ak nit ci intérêt. Kali nag Yàlla moo ma ko bëggloo. Su dee débat bi ñuy débat, ñu toog ma naan ko Sàll ngaari yaa baax, mu naan ma Pape Mbaye yaa baax, looloo leen metti, ngeen foog ne intérêt la sama diggante Kaliphone. Kali xam na ni toppeewu ma ko intérêt, toppeewu ma intérêt. Sagaru parfum yi may jaay nag, ngeen tekki seen bët, may dugg ci live Kaliphone bii. Man su ma duggul woon ci live Kaliphone bi sax, parfum yi day jar. Live Kaliphone su ma fi duggul woon, parfum yi day jar. Waaye nag ndokk bi Yàlla defee parfum yi, may ma ma ñëw, may ma ma ñëw, may ma waay may ma ma ñëw, may ma ma ñëw, Mati si, may ma ma ñëw.
Mati si di nga ñëw.
May leen ma ma ñëw.
Sëñ Pape.
Yaa ngi dégg.
Dépassé déglu.
waa déglu, waaye waa déglul, déglul ma ñëw, déglul ma ñëw rek.
Yow fii xam nga ni man sama bopp ëpp
Dama ne su ma duggul woon ci live Kaliphone, parfum yi day jar, parce que man du ma jaay luy lamb. Man Yàlla daf ma bind ba pare def ci man barke. Man ku am barke laa, macha Allah.
Man lu ma laal, Yàlla da ciy def barke. Dama ne parfum yi fii lañ ko ngéntee ci live fu Kaliphone Sall bii. Te man iñaanuma, soxoruma. Tey bu ma Kaliphone taxawoon ne ma: "Sëñ Pape, parfum yi nangam", wala mu am num ci doxalee, ma taal sama live, te bu ma ko taalee dama koy jaay. Même bu ma ko taalool te TikTok bi sax dama koy jaay, nit ñi jënd ko. Kon tey soo toogee naan borom parfum yi, su coow amee mu dem, su jàmm amee mu ñëw sonal nit ñeeg parfum, man maa ànd ak Kaliphone ci àndu sincérité. Parce que boo àndeeg sa nit nga bëgg ko, su coow amee doo ko ruux. Yow nag bu coow amee da ngay toog def sa kanam gu mel ni weccet, sol sa mbaxane, toog di ruux Kaliphone pour bëgg bu Kaliphone mambee ñu pare di ko coow, ngay toog ci suuf ak sa faux compte naan Kaliphone a bon. Déedéet, man duma ànd ak Kaliphone noonu. Man dama ànd ak Kaliphone ci sincérité. Jàmm ji ma bëgg Kali ma am ko, loolu laa bëgg Kaliphone am ko. Te nit su dee sa nit la, su amee problème doo ñëw di ko ci ruux. Su amee problème, même soo ko ci mënul génne, doo dugg di ko ci jàppale. Tey man su doon Kaliphone, damay taxaw ne sama nit la, mu toog am problème, ma yéeg di ko ruux ci problème bi. Te xam ne képp kuy am problème sa xol du neex, xuloo neexul. Kaliphone suy xuloo xam na ni xolam du neex, dina ci jëlee stress, dina ci jëlee naqar, dina ci perte taawam, dina ci jëlee fitna, du tala lekk, du tala naan. Te boo bëggee sa nit doo ko yéene loolu. Looloo waral damay taxaw ne ko: "Kali, bàyyil." Dinaa ko ko wax ci suuf, dinaa ko ko wax ci kaw. Su ma ko mënul nag ne ko bàyyil, xam ne dañ ko tooñ, foog mu fayu, damay reculer, bàyyi ko ba mu fayu ba pare. Su ko defee ma yëg neexal ko, indiwaat moralam. Waaye duma mel ni yow mii toog naan ko dañ laa tooñ, dañ laa nangam. Bàyyi ma nag nga génn ci man. Saalum saalum nga, gerte nga xam ak dugub ak tiga dege. Génnal ci man. Nga naan borom parfum yi, borom parfum yi nag mi ngi toog di la déglu. Génnal ci man, man duma colonel Babs.
Waa, léegi.
Génnal ci man de.
Waaw, baax na.
Waaw.
Ma Yàlla xam na ni ba muy wax loolu maa ngi woon communication. Même Ablaye Diop Khass yéeg na fi sax di wax.
Déggoo ko.
Mais je vais pas Yàlla xam na ni dégguma ko.
YouTube laa ko seetaanee.
Bu ma ko déggoon Non, dama ni
Mu naan Ablaye Diop Khass. Mu naan Ablaye Diop Khass, colonel Babs. borom parfum yi, ku ne mu tudd la.
Yàlla xam na ni Billaahi, barki yonent.
Te yow yaay intérêt kat bi.
Léegi dam la ni sëñ bi, bu ma ko déggoon ak sama nopp en personne, maa koy ne ku gën a ànd ak man ànd bu sincère depuis ma xamante ak nit bi, sëñ Pape la. Wax naa ko barki démb, ma ne leen toog naa fi jël ay audio yu mën a taal Sénégal, ñëpp di si waxtaane ay weer ki weeri weer, jox ma ko kenn, sëñ Pape laa ko jox. Ma am audio yoo xamante ni tey bu ma ko play woon léegi, mu ngi sama téléphone, nit ñi dinañ ci débat débat ba fàtte économie bu Sénégal. Billahi, sëñ Pape laa ko jox, dégg na ko, ba mu ko dégloo dafa yuuxu, te mu ngi fii. Jamono Maam Ndiaye ak ñoom maman vulgaire ba ñuy jote, audio yi ma jox sëñ Pape Mbaye, bu ma ko tegoon fii di ngeen toog 2 ans di live ci diggante boobu, beneen nit déggu ko, sëñ Pape Mbaye ko dégg. Te ba mu ko déggee dafa sukk ne: "Kaliphone, maa ngi sukk bu teg audio yi." Ba léegi teguma ko. Saa man ñëw ma si TikTok bi pour jaxase. Lépp lu tegable dama koy teg, lu tegaabulul dama koy stop. Démb ay nit ñu ngi toog sax ci ay live naan colonel affaire yi Kaliphone dina mer teg ko. Déedéet, duma ko teg. Bu doon loolu la ma teg yu gën a garaaw yu colonel. Ñaan na ma, ay nit ñaan nañ ma, may naa leen. Jéggalu na, may naa ko. Luy tax ma tegi ji ko nag ci moom lay dépendre. Mooy ëllëg mu dugg si benn live amee ma fa, wala nit invité ko si live am, mu ne day wax dara ci man, ma ñëw nag exploser ko, mooy tooñaat na ma. Mais ci diggante bi amul kenn ci biir Sénégal ku jékki-jékki ne Kaliphone li mu yor ci colonel ba colonel jooy, Kaliphone partagé na ko. Ba sëñ Pape Mbaye mi, barki yonent bi, xamagul lan la. Billaahi, xamagul lan la. Amul sénégalais bu mën a taxaw ne Kaliphone partagé na ak moom appel téléphone wala audio mu explique ma colonel lii la. Sama diggante ak moom la, barki alxuraan. Te bu ma neexoon ma ñëw teg ko fii, parce que tey bu amoon si man trafatal ay ni day dem jox ko Malick Naar, Malick Naar jox ko Adamo, ngeen toog foofu naan waaw waaw, doomu xaraam bi xamoon nga ni jouram dina ñëw, Kaliphone kay xamoon nañ jouram dina ñëw. Boobaa du ngeen toog naan colonel day yàq nit, du ngeen ko wax de. Mooy li may wax sénégalais jikkoom. Tey jii bu ma amoon dara colonel am ko ci man, Day woo Malick Naar ci tàng-tàng bi tey tey tey, ne Kaliphone comme yàq na ma, téye leen ci lii. Bu ko defee ñu bëri dañuy taal seen panel daal di kontaan. Sëgam Ahmed Cissé bi ma àndal doon fanaan këram, ñuy ànd, ñuy waxante téléphone, ma joteeg moom ba léegi àndiwul si TikTok bi yëfu Kaliphone du colonel. Adamo bi nga xamante ni ay temps da doon dugg sama live, may dem live am, mu may woo téléphone, mu may audio, ma koy audio. Sëgam moom moo munta ne sénégalais yi kaa leen déglu. Donc du doon colonel. Saa waay, man je prends toujours mes devants, je prends toujours mes devants. Sëñ Pape Mbaye nag am na lu ma koy wax si loo xamante ni dama ko jàppee sama bopp, te du ma ne du ma joteeg moom de, parce que àdduna moom sa papa da ngay joteeg moom, sa yaay da ngay joteeg moom. Mais jàpp naa ni sëñ Pape Mbaye bu suba jotoon ma joteeg moom, amul sénégalais bu muy mën a ne kaay leen déglul Kaliphone lii lu ma doon dégg du am. Billahi wallahi wa taala. Moo tax ma am courage jékki-jékki am audio yu mën a exploser Sénégal, dénku ko ko, parce que xam naa jikkoom. Saa waay, man du ma tooñ, mais boo ma tooñee ma fayu. Nit bu yoree paaka bëgg la ko jam, boo yoree fetel jam ko ko, après nit ñi dañuy taxaw naan lu tax mu koy door fetel, munoon na nangu paaka bi rek door ko yet. Pour quelle raison? Loolu mooy waxu sénégalais. Nit day yore paaka jàkkaarloog yow ne dalay jam paaka bi, pourtant bu la jamoon paaka bi yow da ngay dee, mais mu génnee paaka di la jam, nga génnee fetel ne ko tey. Sénégalais bi taxaw ne waru koon door fetel, dafa waroon naxanteeg moom ba nangu paaka bi, daf ko waroon bëranteeg moom ba nangu paaka bi, dafa waroon a daw bañ ko tiire fetal. Waa nit ku yore paaka bëgg la jam, boo yore fetal doo ko jam. Colonel toroxal ma la bëggoon, jël na samay audio jox ko Malick Naar, loolu dérangé wu ma, garaawul. Ma ketal ko 600 000 francs CFA, may ko ko 200 000, ba ne ko pour sa jabar. Amatul jabar, sëñ bi joxaat ma sama 200 000, ma woo ko sa si njekk ak teraanga si suuf. Sëñ bi ne dee duma ko jox. Toute une journée amul ku ko woowul Sénégal, mu ne jamais. Ma am fu ma ko xoj, mu daal di may delloo. Du ma taxaw si devant les Sénégalais ma ne ko ñëwal nga jéggalu. Bu dul loon li ma ko xoj, du ma delloo sama 200 000, te pourtant sama 200 000 sama xaalis la, bul ma ko xeebal. Da ngay taxaw naan 200 000, lu tax mu ko si su. Mais yéen ñaata yoon ngeen taxaw rond-point case bi, am ku këfu téléphone benn jigéen, téléphone buy jar 30 000, 40 000, ngeen dàq ji ko, dóor ko buri brique, yéenu ko, sotti ko ndox, def ko taatu neen, yóbbu ko police. Lan moo tax suturaalu leen ko? Lan moo tax kii di ñëw seen biir kër sàcc bouteille gaz, ngeen gis ko, du ngeen ko ni sëñ bi sàcc gaz jaru ko, am demal sa yoon? Du ngeen ko def. Gaz bu 3000 francs, bu ngeen gisoon nit ku amee sikkim dugg seen kër sàcc gaz, lu ngeen di jëkk a wax? Sàcceey, sàcceey! Am ku génn si kër gi dóor ko barre de fer, am ku ko sotti ndox, koñ bi jëkkati cog cog cog, ngeen dóor ko def ko taatu neen. Pourtant papaay jàmbur la, jëkkëru jàmbur la, ngeen yóbbu gendarmerie, ñu dem tëj ko weer. Te balaa ñu koy tëj weer, dañ koy andi si penc mi tribunal. Wax naa leen ko sànq, monsieur le juge daal dina ñëw: yow doo bàyyi sàcc gaz? Mu naan maa ngi jéggalu, maa ngi jéggalu, devant des journalistes, devant procureur, devant des pénitenciers, devant la gendarmerie, devant d'autres Sénégalais. Lan moo tax mënu leen ne borom gaz bu 3000 francs bi nañ ko jéggal? Pourtant weer nañ ko. Ah, léegi Kaliphone ñu sàcc ko 200 000, mu ñëw andi fii, nga naan Kaliphone da ko waroon suturaal. Léegi ñi nekk si kaso bi kay, nañ leen bàyyi ñoom ñëpp, nañ leen suturaal, nañ leen def live, ñu ne jigéen ñi doon liggéey seen kër patron yépp sàcc fa rek chaîne or, nañ leen bàyyi ñu ñibbi. Jigéen ñi doon liggéey ci yenn magasin yépp, seen patron dénk leen ñu arnaqué 1 million, nañ leen bàyyi ñu ñibbi. Def leen live yi, taal leen live yi, nañ suturaal ñooñu, nañ bàyyi ñu ñibbi. Suturaalu leen, dañ leen yóbbu gendarmerie, téye leen 2 jours, yóbbu leen tribunal, ñu mandat dépôt leen. Jour dina ñëw devant public lañ leen di àtte. Xale bu jigéen bi ñëw taxaw ak jiinam, du muur kanam bi, du def dara. Monsieur le juge ne ko noo tudd? Mu ne ko Seynabou. Sa papa nu mu tudd? Daouda. Foo dëkk? Maa ngi dëkk Bambey. Kii dafa ne da nga sàcc oram. Waaw, boo gisee ma sàcc ko, tolof tolof àdduna rek, maa ngi jéggalu. Et pourtant du doon huis clos, day nekk devant des journalistes, day nekk devant des procureurs, day nekk devant des avocats, day nekk devant des gendarmes yu taxaw ci buntu bi, day nekk devant des Sénégalais yu ñëw di seetaan di déglu. Lan moo tax suturaalu ñu xale bu jigéen bu sàcc or? Léegi man ngeen bëgg ma suturaal ku sàcc sama 200 000? Maa lànk. Loolu da ngeen si mën a dóor Kaliphone wala di si dingat Kaliphone. Mais yéen nekk leen ay nit, s'il vous plaît, wuti leen argument. Moo tax amatuma jot tontu benn kaña.
Lu ma saf laay def. Ku mën a saaga Kaliphone, saagal ba yowmal xiyaam.
Kaawu colonel.
Ku bañ Kaliphone, bañal.
Ma ni.
Ay.
Kaawu colonel, kaawu colonel, xam naa ne dafa juum, reconnaître na ko, tooñ na la. Comme ni ma la ko waxee, yow doo tooñ. Yow tey gëm naa ne maag yow buñ jote woon sax, man maa lay tooñ, waaye yow doo tooñ. Tey buñ jote woon, man maa lay tooñ, waaye yow doo tooñ. Waaye Kali, man déglu naa ko, YouTube laa ko déglu, dama doon sangu teg ko di déglu. Ci laa dégg Babacar naan borom parfum yi, waaye moom xamoon na ne bu nee borom parfum yi, borom parfum yi dina xëy génn defanteeg moom. Yaa ngi dégg kaawu colonel. Colonel dafa juum. Juum bi defu ko pour détruire la, ci ni ma xoolee. Defu ko pour lu ñaaw, mais da koo def, xam naa, pour am ci dara. Xam nga audio bi mu yónnee du audio bu garaaw. Li nga ko ci wax fulla la. Colonel, waroo ànd ak nit mu yëkkati xaalis di maye di terle, te yow ngay sonn ci moom guddeeg bëccëg, te moom mënu laa jox dara. Lii nga koy wax, xëy na nag dafa jël audio bi pour yónnee ko Malick, pour Malick déglu ko, pour ñëg, pour may ko. Understand nga? Loolu ñun géwél yi sax dañ koy def. Géwél yi dañuy dem taxaw daan ne pourtant de ñu ngi naan kii duñu nangam, duñu nangam. Su ko defee sa giir teral la. Colonel foofu la ko jëlee, waaye jëlu ko pour yónnee ko Malick, pour Malick jël ko yónnee ko Adamo pour mu yàq la. Malick nag xëy na ni mu ko jëlee. Yaa ngi dégg?
Sëñ bi, 2 secondes ma baal la, nga baal ma. Li nga xalaat, man loolu laa xalaat. Moo tax ba nit ñi doon xaar ma toroxal ko, toroxalu ma ko. Sëñ bi, boobu dama ko xëcc ba mu ñëw.
Thank you.
Dugal ko sama panel ne baal naa ko àq. Sëñ bi, lu ma njëkk a def mooy sama Wave laa laal 10,000 yónnee ko. Sëñ bi, ba ma ko laalee 10,000 ba pare, ma ne bi sabili laa, nit ñi ne du ñu joxe, ma ne xool leen ci man, bu leen xool ci moom. Nit ñi jox ma ba mot 600 000. Ma teg ko si loxom. Muy waaj a dem, mu ne daf si bëgg dimbali yaayam ak jabaram ak ay doomam. Ma ne ko comme 600 000 xalaat nga si dimbali yaay, jabar ak doom, 600 000 bëriwul, xaaral ma woo Abi Arouna Diop mu sell mi. Mu may ma 200 000 pour ma may jabar ji. En direct devant des milliers de Sénégalais, ma woo Abi Arouna Diop, def ko haut-parleur, ne ko: "Abi." Mu ne ma: "Naam." Ma ne ko: "Jabaru colonel laa bëgg nga mayal ma ko 200 000 pour mu liggéey." Abi Arouna Diop ne 200 000 tuuti na. Ma ne ko: "Déedéet." Mu ne: "Kaliphone, da nga ne pour mu liggéey." Xam nga rek tabe Abi Arouna Diop boobu jamono bëggoon na ne 1 million laa koy may, wala mu ne ko 500 000 laa koy may. Mais comme dafa jógee Amérique, nekk Canada, tournéem jeexagul, bëgguma ko sonal. Jamonoy addunaay ba jamonoy xel. 200 000 koo yëkkati may ko jigéen, bu jaayee naanaa sax, avant déwén mu am 1 million. Abi Arouna Diop ne: "Ok, xaaral ma Wave ko." Comme numéro am nag bëgguma nit ñu bari du ko am, ma ne ko: "Léegi bàyyil ma Wave ko, après yow nga remboursé ma devant tous les Sénégalais." Mu ne ma: "Ok." Ma laal sama Wave jox colonel 200 000. Ma ne ko: "Colonel, santal Sénégalais." Mu sant, mu wàcc. Bi mu wàccee, ma ne tappate leen, maa ngi ñëw si beneen cas bi. Ma gis appel yi bari ak ay message. Benn xale bu jigéen ne ma: "Kaliphone, man la jabaru colonel, divorce nañ, am na 3 mois, day fen." Ma ne ko: "Ah, divorce ngeen, 200 000 de pour jabaram laa ko waxoon. Comme divorce ngeen, kon 200 000 yooyu war ko encaisser." Ma woo xale bu jigéen bi, mu wax ak man une minute, ma ne ko: "Xaar ma coupé la." Ma woo colonel, ma jël capture bi yónnee ko colonel pour mu lire que jabaram bind na ma message. Mu lire ko, ma woo ko, jëlul, ma woo ko, jëlul. Ma ne ko: "Colonel, maa lay woote, jëloo te nga lire sa message." Ma woowaat ko, mu ne ma: "Non, réseau bi." Ma ne ko: "Sa jabar woo na ma, nee na da ngeen divorce." Mu ne: "Waa Kali, kooku divorce nanu, mais takk naa keneen." Kañ la divorce ak kañ la takk? Te pourtant ba ma ko laajee si panel bi, 200 000 pour sa jabar, an sa jabar? Mu ne ma dafa génn. Boobu ketal nañ ko 600 000 ba mu dugal ci poosam. 600 000 la ket bi yem. 200 000 bi man maa xalaat pour ñu jàppale jabaram. Waaw, mu bëgg ma duut foofu. Waaw, est-ce que dinaa nangu mu duut ma? Léegi si laa jékki-jékki ne ko: "Sëñ bi, léegi 200 000 bi yónneewaat ma ko. Comme Abi Arouna Diop daane woon dina yónnee, man dinaa ko woone ko bu muy yónnee ne tey xaalisam. Mais 200 000 bi comme sama Wave la jóge, na ñëwaat sama Wave." Mu ne: "Non Kali, bul def loolu, takk naa keneen." Ma ne ko: "Sëñ bi, 200 000 bi sama xaalis la, delloo ma ko. 600 000 bi jëlal, suba boo xëyee wutal loo si liggéey mu barkeel." Mais xo yaa xayti nag, xanaa loolu nag mun na ne ma: "Ok, 200 000 bi nekkuloon sax pour man Kali, da nga doon pour sama jabar. Comme yaa ngi ko bëgg récupérer waat, bismillah, dama koy joxaat." Ma coupé.
Di xaar pour colonel jox ma xaalis bi. Colonel joxewul dërëm. 10 minutes, Wave bi dara ñëwul. Ma woowaat ko trois, quatre fois, jëlul. Ma ne ko: mais colonel, kañ nga may jox sama Wave? Jëlul. Ma taal sama fii ne: salaamaaleykum gars yi, colonel maa ngi koy woo, jotuma ko, peut-être réseau bi baaxul. Képp ku am appelam normal, woo ko depuis Sénégal, ne ko Kali mu ne nga woo ko. Parce que li ma doon bañ mooy ëllëg ci biir mu am alibi daa di ne sama réseau moo jeexoon, connexion bay jeex. Gars yi woo ko téléphone, colonel fay téléphone. Gars yi woo ko téléphone, colonel fay téléphone. Ma insisté waat di ko woo, colonel jëlul. Mais loolu lan la? Loolu du yëfu baadoo la, loolu du arnaque, loolu du sàcc. Waaye yow, bu la nit sàccee sa bouteille gaz nga yenu ko yóbbu gendarmerie, bu la nit sàccee sa iPhone bu 25 000 nga dooroon teg moom yenu ko yóbbu gendarmerie, man ñu sàcc ma sama 200 000 nga ne dama war a noppi, dama ko war a suturaal. Pour quelle raison? Bu doon yow la, ni nga ma réagiré ngay réagiré. Si laa ne Sénégalais, je vous prends témoin. Si laa leen expliquer lu jot am. May ma tuuti rek. Guddi bi yëpp ba 7h30 Paris laa tëj sama live. Colonel ba léegi jox ma 200 000. Man nelaw 9 heures, yeewu ay 15 heures, gis mu bind ma message vers 14h30 ne ma: grand, appelle-moi. Ma audio ko ne ko: colonel, li nga ma tuutil démb, yow nga jël samay audio jox Malick Naar, ñépp doon xaar pour ma dal sa kaw, ma suturaal la, daluma sa kaw, pour rek nga gën a xam ne daluma sa kaw, sama 10 000 laa yëkkati may la. Ma woo Sénégalais yi pour ñu dimbali la, pourtant pattoo lagajoo lofoñoo lompañoo. Nit ñi may may sax dañoo bañoon, mais man maa leen ne bi sabilillah, bu leen xool ci moom, xool leen ci man. Yow ma jox la 600 000, 200 000 bi ma ne pour sa jabar, sa jabar woo na ma ne da ngeen divorce, delloo ma sama 200 000, loolu problème waru si am. Mu ne ma non, damaa am lu ma metti, xam nga bi nga ma woowee laaj ma 200 000, bëggoon naa la yónnee, mais après li ngeen nekkoon di wax. Ma ne ko ah ok, merci. Ma waatal ko ci alxuraan, ma ne ko billahi wallahi wa taalaahi, sama xaalis lekkuwul. Bu dee sama xaalis doo ko gokk, yàlla naa fekk ji sama ndey. Loolu laa ko audio. Audio bi mu ngi nii, audio bee ngi nii. Xaaral, may la ma tuuti pour te dire rek, baal ma rek, baal ma rek, attends, baal ma rek, baal ma rek, baal ma de, baal ma. Audio bee ngi nii, baal ma rek, audio bee ngi nii, audio bi mu ngi nii, audio bee ngi nii, déglul lii laa ko wax. Attends, baal ma.
Duggoon ci live bi xar live moom.
Baal ma.
Multiplié par zéro.
Baal ma.
Nekkul ci live.
Baal ma rek, baal ma rek, parce que Sénégalais yi, man je pense que peut-être ils n'ont pas compris lan moo xew kon quoi, wala comprendre nañu, dañoo bëgg def lu leen neex.
Ma toll mooy ma jox ko 200 000 mu delloo ak.
Attends.
200 000.
Xaaral.
200 000 abi aw na jàpp. Colonel, li gis nga yaa tax guddi bi yëpp nelaw ma. Colonel, yaa ngi ma bind naan grand soo yeewu woo ma. Bu ma la woowee lan nga may wax? Bu ma la woowee lan nga may wax? Colonel, yaakaaroon ne ci kaw suuf ku ne moo may def ni ba mu des yow. Ci kaw suuf ku ne moo may def ni ba mu des yow. Ngi naan naa la woo, bu ma la woowee lan rek nga may wax? Gàcce bi nga ma teg démb. Ooy ma siggil la devant des milliers de Sénégalais. Gars yi naroon xaar sa toroxal. Ma ne la duma la toroxal. Colonel, ma lijjanti la booy jox la 600 000 CFA, ma ne la na la lew, may naa la ko. Nga waroon si xëy wut si dara job mu doon ay millions ci yow. Ma ne woon dama lay booleeg dem ba ka EDK mu jël la liggéey wutal la contrat. Colonel booy ma jël 200 000 ne pour jigéen, affaire bi am cool, ma woo la ne la delloo ma 200 000 bi. Colonel, 200 000 francs CFA, 200 000 francs CFA mooy tax nga def ma li nga ma def. Li nga wax yëpp ci live, Kali jàngal nga ma leçon de vie, Kali tey siggil nga ma, Kali nii. Colonel, man est-ce que liggéeyuñ la si fajar bi? Qu'est-ce qui s'est passé?
Dégg nga, ma ne ko est-ce que liggéeyuñ la? Xoolal lu ma tontu.
Kali, jaar naa la, man kenn liggéeyu ma. Ba ñu wàccee noonu, ñoom ba ñu wàcc laay dama leen dama xiif bay miir, nga ne ma wàccal colonel, nañ la yeewi. Ma wàcc génn kër gi, taal sama connexion de données, ndaxte dafa jeex tuutee ci desoon suñu appel man.
Lii laa si doon bañ. Xam nga mu ne connexion de données dafa jeex. Pourtant gars yi woo nañ ko appel normal, jëlul. Man woo naa ko sama numéro France direct, jëlul. Kon bul ma wax connexion. Lii laa doon bañ, moo tax devant tous les Sénégalais ma ne woo leen ma ko appel normal, parce que mënoon na am lay bi après nit ñi Sénégalais waaw, est-ce que lu connexion moo jeexoon?
Mais ba mu waxee loolu ba pare, li mu teg garaaw, lii laa ko tontuwaat.
Balaa ngay continuer, fu ma toll mooy ma jox ko 200 000, mu delloo Abi Arouna Dia. 200 000 bi du 200 000 Abi Arouna Dia, colonel. 200 000 bi sama 200 000 la.
Dégg.
Yow sa kanam Abi Arouna Dia dam ko ne xaaral ma jox colonel, après nga jox mu ne ma ok. Abi Arouna Diop yónneewu ma 100 francs parce que maa ko rappelé ne na ko bàyyi pour.
Pour ñii di naan xaalisu Abi Arouna Diop la, Abi Arouna Diop mu ngi suivre live bi, jox ma dërëm. Abi Arouna Diop laa ñaan 200 000 pour mu may jabar ji. Abi ne ok, na ma jox numéro pour ma jox ko. Si laa ko ne xaaral man ma jox ko, après yow nga jox ma. Mais ba ma ko joxee boobu, Abi yónneegu ma. Si la def affaire njooxin, si laa woo Abi en personne, ne ko bul ma yónnee dërëm, kii nekk dafa divorcé ak jabar. Ba fi may wax nii, fukki dërëmu Abi dugul si man. Pour yenn Sénégal laa naan du xaalisam, xaalisu Abi la, sama 200 000 la. Boo ma ko xeebalee nag, Wave ma léegi 200 000, yow mi ma xeebal 200 000. Déglu lu ma ko wax.
Firme la naa ko bàyyi, dam la woo dugal ci appel ak Abi Arouna Diop jëloo. Xoola booy colonel, barki alxuraanul karim, boo yaakaare ni li ma lay wax nii, yàlla naa fekk sama ndey ak sama baay. Boo yaakaaree ni moo nin bii di nga ko coob, yàlla bu ma gisante ak yonent yàlla Muhammad. Tous les moyens sur le Sénégal, di nga am déception bu rëy. Billahi, sama 200 000 bu ma liggéeyal sama bopp, bu dugul sama Wave, déception bu dul déception du monde entier di nga ko am. Lu mel ni mi di laa la wax, eggali ko ma sa audio bi de fi nga ne de.
Lii ban heure laa ko audio? Si bëccëg. Dam ko ne sama xaalis boo ma ko dul jox, yàlla naa fekk sama ndey ak sama baay. Te leeroon na ne dama siy jot. Saawaay man ñii nu ma leen gën a nekkee bandi du sax ndànk. Saawaay dama am fu ma jaar fu bëri. Sama xaalis bu ma la ko mayee, may naa la ko, mais boo ma ko arnaqué, dama la koy waatal dam lekkuwut. Sama xaalis lekkuwul bu ma la ko mayul.
Non, moom.
200 000 du xaalis.
Moom.
Waaye sénégalais mën nañ ma jël en témoin. Ñaata yoon laa fi taal sama live, may fi ay 500 000? Kon 200 000 du xaalis. 200 000 du fukki dërëm ci man. May naa ko ay sénégalais ki sénégalais ki sénégalais, mais ni ma ko defee moo ma naqari. Moo tax ma ne ko barki alxuraan, ma waatal ko ci yonent bi ne sama xaalis dinaa si jot, te jot naa si wala jotuma si. Te lii ba ma koy waatal gëmu ko woon. Xaaral ma wax la loo tax gëmu ko woon de. Bëccëg bi même ATM bi nekk Amérique woo na ko ba enregistré ko, yónnee ko, ne ko joxal Kaliphone xaalisam. Mu naan waaw, dinaa ko jox. Ma ne ATM kii du joxe, mais bàyyi ko ak man, fi ma koy xoj dina goqi. Ay 19 heures Abi Arouna Diop woo ma ne ma colonel jox na la. Ma ne ko déedéet. Mu ne Kaliphone bàyyil ma jox la, nga bàyyi ko ak yàlla. Ma ne ko Abi, bu ma soxloon léegi 1 million nga jox ma ko, mais teel sa xaalis. Man sama xaalis bu ma la ko mayee lekku na, bu ma la ko mayee lekkuwut. Man booy duñ ma jaay ji ko bandi nag, sama moonin la. Mais yéen ñii ku ma doon noonu, yow tamit ku la arnaqué, ni ma waxee noonu ngay waxee. Sa xaalis koo ko may, may nga ko, mais nit bu la bëggee triande, da nga koy wan ne que sama xaalis lekkuwut. Lu mu ko jaral ak fulla ak fayda ne du la jox, dalay jaral fulla ak fayda bu ëpp boobu pour nga jot sa xaalis. Man noonu laay doxee.